Dégg naa li nga wax, mais daa am ku may génnal, loolu mooy problème bi, dama am ku may génnal.
Waaw, d'accord, mais man ndaalo amul ndox, man duma si naan. Te man su ma la fekkoon amoo copain, amoo dara, dinaa la laaj man sikk moo nekk si yow ba tax amoo copain. Ndax ni nga mel, ku la xool xam ne fu jigéen war a nekk nekk nga fa, nga toog amoo copain. Man damay tiit sax yaakaar ne daa am sikk bu nekk si yow ba tax góor ñi di la daw. Carrément xam naa ne am na koo nekk, mais kooku nga nekk, bu fekkee ne am na lu mu gis si yow lu ko neex ba tax mu bëgg la, jàppal ne gis naa si yow lu ko raw ba tax ma dugg si yow. Ndax booy bari nañ fi, mais li ma gis si yow gisuma ko si beneen booy, moo tax ma topp sa ginnaaw di fight pour nangu kooku noonu si say loxo. Te gëm naa ne boo nekkaloon man fàtte kooku, ndax dama laa bëgg nga jaral ma lu nekk, bëgg la te Yàlla tax, bëgg dund ak yow real love. Te bëri na ñuy topp sama ginnaaw trop, mais man ma topp jigéen moo ma gënal jigéen di ma topp. Ndax su ma toppee jigéen, jigéen boobu moo ma jaral. Ñiy topp sama ginnaaw seen intérêt ñoo tax ñu may topp, mais man sama bëggeel moo tax ma lay topp. Te li ma lay wax bu nekkul woon si man kon du ma la doxaan, damay continuer ànd ak ñoom. Est-ce que mës naa la wax li nga xam ne moo nekk si man? Mais mbëggeel moo doon loo xam ne kenn mënu ko nëbbu nit. Boo koy jéem a nëbbu sax, yàgg yàgg day feeñal boppam. Te gëm naa ne bëgg ku la bëgg rek moo la mën a fay. Te boo duggee ci man, billaahi doo ko réccu. Ma may tegal naan daa am ku may génn te jiitu jàkka ja tax, jiitu jàkka ja sax daa tax nga doon imam. Nit ki mën ngaa jiitu ci jàkka ja te doo ko war a jiite. Te dafa fekk ni lu bar bëgg rek la mbëtt bëgg. Te ku nekk bu xamoon fan la ak naka la, kenn du doxaan. Dangay xaar ba sa heure tak jabar jot.